Boo demee ci kaso bi, mu xool budget jeunesse bi, liñ fay def yëpp ak nombre de jeunes yi nekk ci kaso bi. Li nekk ci kaso bi ci ay jeunes, am na ñoom fa la ñuy màggetee. Jeunesse bi nekk ci kaso bi dafa bari. Ñu ànd ak ministre des Affaires étrangères aussi, parce que man kaso bi ma nekkoon, 460 % du ñu ay Sénégalais. Presque 300 personnes la ngi woon ci, mais boo dindee Sénégalais yi, matuñu 100.
Dëgg la.
Ñu ànd ak ministère des Affaires étrangères aussi, ñu dem xool yi lan moo nekk ci biir kaso bi.
Dëgg la.
Jeunesse bi, ñu dem xooli ko. Santé aussi, ñu xool ko, parce que infirmerie moo fa am.
Dëgg la.
Te feebar yi ngay jëlee foofu ak feebar, façon feebar yi fa am, ñooy génnaat dem ci biti.
Dëgg la.
Surtout ci maladie yi ñu jëm.
Tout à fait.
Donc pour man, nañ ko gën a tàllal. Ñu gën ci waxtaan. Ministre de l'Intérieur ci màggal gi nee na war na toog ak ministre de la Justice sur la politique pénale. Parce que désordre bi buñ koy xeex ak yi ñu commencé di gis Médina ak feneen ak feneen, ñoom ñaar war nañ harmoniser. Donc rencontre boobu ministre de l'Intérieur wax ci màggal gi, pour que mesures yi mu war a jël ci màgg buñ jógee ci màggal gi, ñu teel ci waxtaan ñoom ñaar, ba nga xam ne ku ñu sanctionné ti, bu police sanctionné jël yóbbu, bu demee justice ñu libéré, dinañu harmoniser ci benn politique pénale harmoniser. Te ñoom ñaar, Sénégal am nañu yaakaar ci ñoom trop, muy Makhtar Cissé ak Moussa Sarr.
Maître Moussa
Donc beneen bi nag mooy le président de la République. Surpeuplement carcéral mënoo ko xeex te réformé wuñu, indi la loi sur des juges des libertés bi nga xam ne c'était une demande sociale, un engagement de monsieur le président de la République. Kii procureur yi la yili fa la yem, ministre la. Yow président de la République, yaa def assise de la justice ne dañuy indi juge des libertés et de la détention. Urgence la, def ko projet de loi. C'est urgence la, ñu yóbbu ko fële. La loi sur la présomption d'innocence, nga xam dañ lay protéger yow mi nga xam ne ni atteeguñ la, condamné guñ la. Et recrutement magistrat yi aussi tamit. Parce que bu dee nee ne juge yi aussi bariwuñu, matuñu, chambre d'instruction yi dafay bari. Donc ñu xoolaat ñaata magistrat la ñu am, ndax li am doy na. Mais ñu koy féliciter en attendant ci ibbeeku bi mu def ak immersion bi muy def.
D'accord, ci justice bi ñu taxaw la ñuy desandi, wax ci xibaar yi ni ki démb gis nañ ko mu viral ci téléphone ki nga xamante ni moom moo di Ndiaga Seck. Boobu tey ñu bëri ñi ngi interrogé wu ci lan la téléphone yi wax, lu tax boobu ba tey dégguñu ci, amuñu ci lu yaatu. Waaye tamit ci xibaar yi démb nee nañu restauré nañ li nga xamante ni moom moo di message yu amoon ci compte iCloud bi. Fu mu nekk nii moom nee nañ tamit am na benn haute autorité bi nga xamante ni ciblé nañ ko. Loolee la ñu fësalagum ni ki démb.
Te man Ndiaga sonal nanu. Ay fu ñu jëm ak Ndiaga?
Ndiaga kay. Alaaji
Ay ku ñuy dimbali ak Ndiaga?
Gaa bi critique na de.
Ndiaga jëmmam sonal nañu, téléphone am sonal nañu, te yeggaguñ ci tubéy bi.
Ay abu.
Ndiaga léppam sonal. Ndiaga sonal nga ñu. Ay Yàlla dimbali ñu si Ndiaga mi.
Xanaa bi moom Karim, bu doon Karim la tey lay crise.
Non, sama xam ne.
Karim saa yu waxee ñaari baat rek toftal ci Ndiaga.
Non mais man
Moom la Ndiaga gën a sonal. Est-ce que Karim bu tëddee dina la sax du géej di gës naan Ndiaga?
Non, xam nga Ndiaga moo am, dañ ne ku tàggee sa bopp, ku dee ci marché bi yaa tàggee sa bopp. Ndiaga moo ne defante bi. Ndiaga moo tiim ñëpp. Saa Ndiaga lu ko dal moo ko teg boppam. Ndiaga taxaw ci biir meeting am daan ne génn leen ñu defante defante bi. Bi ñu waree fal Pastef, Ndiaga créé mouvement am ne defante bi nañ génn ñu defante. Ana nit ñi, ku làqatu na nga génn, defante bi nañ ko def. Mais Ndiaga yaa ngi ñuy def tamit fi mu ne nii lu métti, sonal nga réew mi, jël nga réew mi otage. Dossier Ndiaga Seck bi pen la man na mu bëgg dossier bi ñu gaaw ci boucler ko, atte ko, ibbi ko, parce que Ndiaga sonal nañu. Ndiaga déclaration yi mu fi bàyyi sonal nañu. Ndiaga enquête am sonal nañu, ndax du Ndiaga, Ndiaga la tëj nañ ci ay nit avant. Ndiaga tax nañ ñu bari tëdd kaso, ñoom Ba Jaxate, ñeneen ak ñoom imam kii, ñu bari tëdd nañu. Moom la am du moom, nangam la am nangam, bàyyi leen ki ngeen di tooñ. Ndiaga jàpp nañ Ndiaga indi téye, coow li bari. Ndiaga dem nañ ba mu yàgg téléphone, xam nga bu téléphone Ndiaga dekkiwaatee, Ndiaga sonal nañu. Ndiaga nañu futti Ndiaga. Ndiaga nañ ko futti léegi, atte yére yi, atte tubéy bi, atte lépp mu jeex tàkk, ñu clôturer dossier Ndiaga Penda, nit ñi am jàmm, Sénégal am jàmm. Parce que bu dee coow Ndiaga téléphone am bi moo indi coow, nar a indi coow nii, nañ atte tubéy bi mu jeex. Parce que tamit affaire Ndiaga bi mu ngi ñuy commencé, xam nga clôturer nañu dossier yi ñële ba Ndiaga ñële Pape Cheikh ak yooyu, mais coow bari wu ci. Mais Ndiaga bi, kaawu Ndiaga bi, Ndiaga nañ ko atte. Man bu doon maay Ndiaga damay wax Ndiaga li nañ ko libéré leen ma benn yoon, atte leen ma, lii leer leer, lii feeñ feeñ, wax ji yëpp jeex.
Te Ndiaga aussi xool digganteem ak Yàlla, bu fekkente ne yow effacé nga sa kii, ay cloud xaw ma lu loolu ñëwaat, sa téléphone mën a dekkiwaat. Moo tax na seet ci Yàlla, avoué.
Téléphone yi, li ñu war a wax doy na waar.
Déggulu ma, dama ne Ndiaga na avoué.
Autorité boobu ñuy wax, kan la war a doon?
Non, xam nga, déggulu ma, dama ne man Ndiaga fi mu ne nii, man ci Ndiaga laa yem.
Yow Ndiaga la def kaa.
Man Ndiaga ma def kaa, parce que man Ndiaga ni ma defee kaa mooy nan nga mën a nekkee 38 ans xaritu ku war a doon président de la République, te xam ni yaroo sa tubéy, yaroo sa téléphone, yaroo sa dara. C'est-à-dire man loolu moo ma jaaxal, parce que man Ndiaga kaa la ma def penda personnellement, parce que yenn yi xaw ma ci soxor la, yenn yi xaw ma ci ñàkk yéene sa nit la, ñàkk protéger sa nit, parce que xaritu 38 ans soo àndeek moom muy jël uti réew, war a jël réew, sa xaritu 38 ans di sell, di imam, di ustaas, di lépp, di mujaahidiin, ba pare nga salte nekk ci wetam. Man looloo ma jaaxal. Sa xarit sell bañ koy ziar, yow nga salte ba Yàlla ba ñu sib la nga nekkoon ak moom. C'est-à-dire man Ndiaga son cas daf ma poser problème.
Parce que daal téléphone yaa ngi ciy xaar lu nekk.
Non, parce que xam nga lu tax, xam nga lu na avoué.
Parce que depuis boobu ñu bëri ñu ngi doon waxaan téléphone dafa yéex, lu ci nekk lu tax.
Mais xam nga dañ la wax ne téléphone bi xool nañ ko, mais téléphone bi dafa de rayoon nañ téléphone bi dekki. Waxul ak kii de, dañ ne, c'est-à-dire déggoo li ñu la wax, téléphone dañ ko rayoon, téléphone bee dekki. C'est-à-dire yow déggu leen wax ji de.
Téléphone c'est ressuscité.
Dafa ressuscité. C'est que xam nga wax bi nit ñi, man ci li ma liir laa wax, parce que neewuma ci biir, dañ ne message yi ñu effacé woon, ay cloud lañ wax, moo dekkalaat, moo ñëwaat. Donc téléphone nu Ndiaga moo dekki, ñëwaat wax, parce que moom rayoon na téléphone bi ba pare, téléphone bi dekkiwaat. Kon moo tax ku nekk na sóoraale bés penc lu waay di def. Lii nañ ci jàngat ci diine. Segam téléphone nga mën a rendi, téléphone bi dekkiwaat ci kaw àdduna ba nga ciy tudd, ñu ci tudd nit ñi njort yi lu ne am. Segam téléphone moo ko mën a def asamaan nit, te Yàlla wax na ni bés penc seen té da ngeen di lépp dinaa leen compte rendu day am.
Ñi nekkoon ci Téléphone bi kon guddi yi mu nekk nu ñu war a def?
Procès non, ñi nañ avoué. Xam nga man wax naa ko fii, avoué. Xam nga seen journaliste nee na ne il a avoué. Nu waa ji tudd taalibe bi?
Alaaji Madiaw Fall nee na.
Alaaji Madiaw Fall.
Taalibe Soxna Aïda Saliou la.
Wallaay taalibe.
Animateur la.
Alaaji Madiaw Fall, li mu wax dafa leer.
Il est avoué.
Il est ah ba ko ah gis nga moo tax gis nga lu ne day am barke. Ba mu ko waxee, gis nga na avoué siwee la ba aju. Léegi nag moo tax Yàlla foofu dafa doon wan gaay yi ni avoué leen gaaw ba leen Alaaji Madiaw joxee rythme la ñu war a tàmbali. Nañ avoué penn ku ne ci lii avoué.
Wallaay.
Parce que gis nga bu ñu teelul avoué, gis nga ni Ni téléphone bi dak dekkee nii ñëwaat wax, bu ñu avoué wul dina am yu wax de.
Lambay dina ñaaw. Ci njaga yi ñuy wax.
Cër yay wax, te am na cër yoom Yàlla bu mu wax. Bu téléphone de, bu ñu reyee téléphone objet mu dekki, nan gaaw avoué balaa cër yi di wax.
Yàlla baax na.
Benn te bu cër yi waxee, FMI bi ñu jot a yaakaar, xam Banque mondiale ñëw na, FMI mi ñu yaakaar mën na toog, mën na um réew mi.